Asalaamaaleykum waa LFTV Diaspora, nuyu nañ leen fañ leen daan nuyoo, di leen wax ni yéen a ngi seen LFTV Diaspora fii ci South Africa. Nuyu nañ leen fañ leen daan nuyoo, di leen wax ni gis nañ seen like vidéo yi, gis nañ seen abonné yi, ngeen gën di abonné chaîne bi, seen chaîne la. Nuyu nañ leen. Tey dañ fi am invité bu spécial, ñu koy wooye Big Makhtar, Big Makhtar bu APR, Big Makhtar bu Macky Sall. Moom nag nee na ma corrigé na ma, am na lu ci bëgg a dolli. Xëy na ci biir émission bi dinañu expliquer lan la ñu bëgg a wax. Big Makhtar, nuyu nañ la, di la dalal.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñi ngi sant suñu ñaari waajur yi, di sant aussi sama sëriñ, sëriñ Abib Mbàkke. Waaw, di nuyu aussi mbokki internet yi nga xam ne si vraiment tàyyiwu leen benn yoon ci di suivre la chaîne leader LFTV Diaspora, di chaîne boo xamante ne si xëy na Sénégalais de l'extérieur yëpp war nañ ci gis seen bopp, parce que lu bare bari loon doon réer ci seen ay doom, tey LFTV mi ngi ciy bay jéego bu am solo. Di leen ñaan encore une fois, fu doomu Sénégal nekk ci àdduna, nga dem abonné LFTV, parce que abonné LFTV mooy dara dootul ump ci sa réew. Jaajëf fi ñu ngi lay ziar, di la joxe tamit sa wàcc, waaye di rafetlu liggéey bi, macha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay remercier ci invitation bi ñu wuyu si, di la wax ni ay ñi bëgg a xam kan mooy Big Makhtar tey, su ma la doon laaj ku Big Makhtar, loo may wax?
Waaw, Big Makhtar benn xale bu sob la woon, boo xamante ni si daf doon rap. Prince, ñi ma xam sax dëgg, Prince lan ma doon wax. Le fils du roi. Ok, mais après bon, prince moom pour man Yàlla rek a ko yeeyoo quoi, ndax mooy buur. Donc man duma prince. Après laa commencé def musique boo xaw a yàq sama jàng. Ñu ne ma ban tur, ñu naan MC Prince, MC Prince, man leen non non, je choisis Big Makhtar. Parce que du Big Makhtar, BIGM la. Mooy baay bi indi li gën ci mic. Mic mooy micro. Ok, mais on lisait la liaison di def Big Makhtar. Te pour conserver woon sama tur, parce que tur bi ngay daf lay topp ba boo deewee.
Dëgg la.
Te ku ne xam ne en anglais Big mooy le grand, Makhtar mooy ki Yàlla tànnal boppam, ndax yàgg nga dégg al Muxtaar.
Macha Allah.
Mais xëy na boo indee moo arabe bi, ce sera un peu compliqué ci ñenn ñi. Donc j'ai choisi Big Makhtar pour delloo li ko Yàlla tuddee woon al Muxtaar, ku ñu tànn ki. Loolu mooy indi woon turu Big Makhtar bi.
Ok, ba léegi tey Big Makhtar, ñu ngi bëggoon a xam sa wàllu étude, fan nga ci yem?
Waaw, dama mënoon jàng nag, macha Allah. Mais dama ko fowee, parce que sama papa mi ngi may dégg peut-être. Daf ma teel a tàmmal xaalis. Te xam nga xale moom, surtout doomu géwël, yàpp ak xaalis moom foo ko seen doo ko romb. Macha Allah, di leen remercier yow tamit, parce que en parlant de yàpp xaalis, lekk naa fi lekk boo xamante ni si xam naa ni su may dem di ngeen ma defal mbuus ma yóbbaale, mënul ñàkk.
Waaw, mais dama gis ñuy def toujours géwél yi, dafa am benn wax bu ñuy wax naan classe géwél yi wala yemoo classe géwél yi.
Non, CM2.
Waaw.
Non, yow géwël c'est la noblesse.
Ok.
Da ngay Non, déggoo ma la, c'est la noblesse.
classe géwél yi nga yem.
Da ngay jàng, da ngay mën a sañse, da ngay bëgg lu baax. Ba pare xam nga bàyyi say maam di tagg ay maamu jàmbur, kooku ngéwël la koy def. Oto bu yàq boo gis géer la.
Macha Allah. Ok, tey Big Makhtar, bu ñu jógee ci loolu, ñu bëgg a xam lan moo la indi woon ci wàllu showbiz bi, ci musique bi nga nekkoon, animation bi, ci loolu lañ la gën a ràññee ab avant rap bi.
Waaw, loolu moom mooy li may wax sànq rek, xale des fois bu sobee. Donc wax dëgg Yàlla, góor sax en général dafa war a sob, parce que dina la dimbali ci lu bëree bëri. Et di sant Yàlla encore une fois, parce que ci li ma mus a jaar lépp, Yàlla daf ma ci suturaal ba dama ci doon ràññee ko, parce que man sama philosophie loolu la woon. Mooy dama gëm ni même boo dee sawlal sax, ngeen baal ma ci kàddu gi, na lal bi tooy.
Macha Allah.
Ban xam ne saw nga lal bi. Merci beaucoup, parce que defantu baaxul. Donc c'est ce qui m'a poussé à ce que ci lépp lu ma mus a dugg, macha Allah, dama ci wane yëg-yëg ak mbëggeel ba Yàlla daf ma ci suturaal. Te j'ai, waaw, doon naa ko wax sax, j'ai jamais vu aussi dans là où j'ai passé inaperçu. Te loolu du man, mais ndimbalu borom bi la ak gëm sama bopp tamit.
Ok, musique bi, lan moo taxoon nga arrêté musique dem ci wàllu animation, ak lan moo tax nga bàyyi wàllu animation? Bëggoon nañ koo xam ndax dafa nekk milieu boo xam ne milieu bu dangereux la, te it connaisseur nga ci, macha Allah.
Waaw, musique lu ñuy wax rek, comme Sadio Mané ni mu defee football passion, di ko topp, di ko topp ba Yàlla defal ko ci tey li mu doon. LFTV peut-être loo bi PDG bi maa ngi koy nuyu de passage.
Macha Allah yaa.
Nekk ci gëm ko, gëm ko ba tey Yàlla defal ko LFTV bokk ci chaîne yi nga xam ne si boo nee benn, boo nee benn, boo ko ci tegul ñaar, ñetteel ba moom lay nekk, macha Allah. Te gëm naa ne sax ak xarañteefam dina dem ba boo nekkul benn, doo newaat keneen benn.
Macha Allah.
Parce que li naan la marche de la libération se poursuit vers le sommet.
Dëgg la.
Donc loolu laa gis ci LFTV. Donc may wax ni tey man Côté musique boobu ngay wax, li may wax passion la woon, lu ma bëggoon la woon, dem ba def ko. Yàlla dimbali woon ma ci nag, ma demoon ci leen naan xale bu teel a sotti baaxul, mais maa ngi sant Yàlla ndax dañ naan ndaw bu teel a sotti day làqu.
Dëgg la.
Xëy na làquñu, mais dégg woon nan làqu, parce que feebaroon nañ ci ay feebar yu doy waar. Mooy lii mun naa ko wane, ah, parce que dem na fi presque ay weer mënuma wax.
Ok, problème mu voix nga ci amoon.
Waaw, ba pare benn bëñ génne fii nii, xam nga, on peut pas tout dire, histoire bu dur la woon.
Dëgg la.
Bon, mu ànd ceeg samay mbokk, faju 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 ba wér. N'empêche que bi may wér sax, son bi ma mujjee génn maa ngi ko tudde woon "Fort dans ma tête", maanaam macha Allah, mais sama bopp dafa baax te son Waaw.
Fort dans ma tête. Ça veut dire si ñi nga xamante ne jànguñ nasaraan.
Waaw, mooy maanaam xarañteef quoi ci sama bopp.
Biir bopp.
Parce que son boobu laa mujjee génne, mais lépp français laa ko defoon. Parce que bëgguma woon sama yaay di dégg yi may wax yéen ni, parce que jàngam soriwul ak sama papa. Donc loolu tax ma préféré woon def fo son boobu noonu français. Mu laa mujjee génne ci sama son yi. À part bi ma woyoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, son boobu laa mujjee génne. Te bi ma koy génne dugg studio sax, dama doon kaaloo quoi, parce que dëtt bu bari moo doon génne ci sama côté baat bi. Donc loolu yokk na li ma yokk poussé à ce que ma bàyyi musique.
Ok, kon maanaam mën nañ ne Big Matar dafa bàyyi musique.
Waaw. Bàyyi.
Dafa Bàyyi milieu showbiz bi.
Waaw.
Dafa bàyyee gum wala dafa bàyyi?
Non, ba nii nii sax lu bëree bëri ñu may revenir loo sur la scène, mais sincèrement parler, engagement yi nekk ci man ak dëggute quoi laa bëgg a wax. Man aw ma demi mesure comme ni ma la koy waxee sànq, lu ma dugg dama ci dugg à fond. Donc loolu moo waral musique bi ma xaw ko bàyyi sax laay wax, mun naa ne bàyyi naa ko, parce que déjà amatuma temps bi.
Ok, dafa am ci yeneen yoo.
Waaw, yu ma ëpp doole nag.
Yoo ëpp doole. Ok, bu ñu jógee ci wàllum musique bi, lan moo la poussé à nga dem defi immigré?
Bon, immigration bi, li naan nit bi la Yàlla sàkkee, bind na li nga war a lekk, bind na li nga war a naan, bind na fi nga war a dem. Musul bokk ci sama ay rêve, musul bokk ci sama ay pensée, musuma ko xalaat, musuma bëgg a génn Sénégal, parce que man damay yàgg a wax ni dama bëgg Sénégal.
Dëgg la.
Te sincèrement parler, li tax nit ñi di dem, Yàlla mayoon na ma ko Sénégal. Bu fekkee oto taxoon nit ñi dem, à bas âge amoon naa ko. Bu dee ni peut-être soxna yu rafet, macha Allah, amoon naa ko. Te maa ngi doon sant Yàlla, wax dëgg Yàlla. Kër la nit di am te awma ko Sénégal. Te xam naa li naan bu yoon jeexul waax su di jeex, gëm naa ne dinaa ko fa am. Mais immigré, comme li ma lay wax rek, lu Yàlla tudd ci nit ki. Parce que man bi may génn xalaatuma woon sax dinaa durer yenn moment yi, te durer ma sax quoi en réalité. Mais nag dem naa, mais li naan jàmm xam na demam mais xamul dikkam.
Dëgg la. Ok, bi nga xasee ba génn, bi nga demee, lan nga fa découvrir loo xamante ne ni am na différence ak fa nga bàyyi?
Bon, pour dire vrai, jàngaat naa àdduna ci lu bare bare, parce que dégg naa ne boo tukkee, boo amul xam-xam, mun nga am am-am wala nga am wér. Ñett yi moom fekk benn topp la ci. Mais Yàlla na nu Yàlla suturaal ba ñett yooyu yëpp Yàlla defal ñu ko, ndax am na ko te mën na ko. Te képp di ko ñaanal bépp immigré aussi bu génn, parce que génn dafa metti.
Dëgg la.
Te teyit ça m'a poussé à comprendre que ni nit ki bu la mayee ci ñaqam lu mu ndaw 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 ndaw, santal ko, nga ñaanal ko, même s'il le faut nga def ñaari raaka. Parce que man mosuma comprendre, mosuma xam. Am naa ay mag, ay nijaay yu nekk kaaw, dama leen doon toog dugal leen ma lii ñaamanoo, xaaral xaaral, dama leen doon mere di xuloog ñoom. Mais bi ma demee man ba génn, xam naa réalité yi tukki, parce que di ngay gis loo xamante ni si da nga ko war a mën a faj, doo ko faj. Di ngay gis lu la naqari, da nga ciy dëgg sa tànk dem, parce que bu nekkoon sa dëkk kenn doon fi ci def la ko.
Dëgg la.
Mais nag sant Yàlla bu baax a baax, ñi nga ñaan nag képp koo xamante ni si génn nga, Yàlla dimbali la ba la nga doon sàkku ji, Yàlla yombal la ko ba nga delluwaat gisante say njaboot ak say waajur ci jàmm, incha Allah.
Ok, sama gars yi, toujours yéen a ngi seen émission LFTV, seen chaîne bu mag bi LFTV. Ñu bëggoon a xam, Big Makhtar, bi nga ñëwee fii, lan moo la fi gën a marqué, loo xam ne gaa yàggoo fi, mais durée bi nga fi def fii ci Afrique du Sud, lu la fi gën a marqué, loo xamante ne xaw na la choqué daal, loo xam ni daal lu lay luy travail sa mémoire la yenn say?
Waaw, mooy benn baat bu may dégg et ça fait vraiment mal d'entendre ça. Et j'invite à la diplomatie sénégalaise ñu jëm ci bay seen waar bu baax a baax. Li ma fi gën a marqué te gën ma metti mooy première fois bi ma fiy ñëw, 10 à 15 jours laa fi def, ñu fekk fi benn Sénégalais ci bitigam, dóor ko ay balu fetal. Donc jour boobu man def naa vidéo live Facebook, def ko sama statut, parce que man sama statut moom, macha Allah, am na ay chaîne télé yoo xamante ni sax su ma bañul exagérer ëpp ñu ma ay vues, parce que télé yi ay 700, ay 800, man maa ngi ci 4700 contacts téléphoniques.
Macha Allah.
Donc ma def vidéo boobu, bugguma tudd tur. Ñenn ci ñi ma fekk si ni ma noo li waru ko def, xale nga, yaa ngi doog a ñëw, dëkk bi ni muy demee fii, ku dee lu ñuy wax foreigner, parce que man dégguma anglais bu baax ah.
Foreigner mooy étranger.
Yee, foreigner boo ñëwee dee na, mooy liir bi dellu na.
Te jour boobu bi ma toogee dégg loolu, dama julli ñaari raaka et j'ai même failli pleurer. Ma ne lii nii, c'est honte d'entendre ça, parce que Afrique du Sud bon ak nu mu mënti mel ci àdduna, réewu africain la, xam nga. Te civilisation bu ñuy wax bi ko Mandela day joxe exemplaire, Sénégal yi la jëloon. Kon tey au retour boo ñëwee yow nekk ci dëkk boobu gan, ñu naan la say askan buñ leen feree, c'est égal à zéro. Loolu, sincèrement parler, j'invite encore une fois Diplomatie sénégalaise ñu jëm ci baywaar, parce que nit ki bu génnee tey, citoyen sénégalais fële, américain du moins, boo ko laalee àdduna yëngu.
les autorités. Dëgg la.
Jaaykatu madd bi nekk Amérique, boo ko laalee àdduna yëngu.
Dëgg la.
Te loolu diplomatie rek moo koy waral. Beneen bi ma fi nemmeeku mooy que maa ngi koy wax son excellence monsieur le président Macky Sall na jéem a focus ci lan doom yi nekk ci diaspora bi yëpp en général. Donc ñu yombalal leen dem beeg dikk bi, ba pare ñafe leen ñu am ay këyit, parce que diplomatie Sénégal attan na loolu. Donc loolu moom appel la bu may lancé ci loolu.
Maanaam ñaari gouvernement yi jéem a xool nu ñu def pour associer nit ñi demee ci këyit bi.
Non. Non, pas associé, pas associé sax, mais tey bari na dëkk yooyu dem doo am difficulté këyit.
Waaw, fu ci mel ni Congo, Sénégal dañoo am benn as kii bu ñu def. Da ngay dugg nice, du génn, du am benn problème.
Donc Peut-être dama xamul comme bu yenn continent africain yi nga xam ne ñu ngi ci CEDEAO bi. Afrique du Sud peut-être dafa xaw a sore, ma xëy na bokku ci. Mais même bu ci bokkul, li ñu doon wax Union africain.
Waaw, Union africaine,
Xam nga xam nga États-Unis d'Afrique. Donc loolu bi ko gars yi day wax ba mun ay étudiants yi ci doon dox, boo doon génne benn xaas boo doon tudd éco. Donc mais africain mooy kii day gas, kii di suul. C'est ça notre problème majeur. Mais loolu ak lu ci mënti am rek, maa ngi ñaan encore une fois di invité tamit ñi xam ne si am nañ xel, ñuy def ay conférence, di organiser ay affaire, di wax ni carrément ñun ay der yu ñuul lañu.
Di dénoncer daal.
Xam nga, di wax quoi, di wax jéem a fexe sensibiliser nit ñi que nit ñi ñuul ñi seen mbooloo mooy seen doole. Tey bu ñu demee bay dégg États-Unis 52 pays la yu booloo doon benn. Europe ba ñu demee ba xam dañ commencé faible, dañ mujjee def Union européenne. Te Afrique tey bu Yàlla defoo ñoom ñu def ko, tey amul benn dëkk bu mën dul résister ci àdduna. Donc loolu na ci gars yi bàyyi xel bu baax a baax. Du man nag, xëy na sama voix eggul fenn fi, mais ñi nga xam ne si ñi ngi ci gouvernement yi am ay relation diplomate, nañ ci jéem a dox quoi, sincèrement parler.
Ok, waa LFTV suñu di porté suñu choix, defe naa léegi nag war ngeen cee am lu leen leer, ndaxte invité wuñ ko fi pour rien, parce que connaisseur la, macha Allah, yëngu na ci milieu showbiz bi, mi ngi yëngu ci beneen fànn. Xam naa ni fa la ñu war a mën a jëm ak moom, muy ci wàllum politique. Big Makhtar, gis nañ la nga dugg ci politique, ràññeeku si te xamee wuñ la ko woon, ci musique lañ la xamee. Nga defee ni ci milieu showbiz bi nga nekkoon ak milieu politique bi, bu si gën a dangereux?
Waaw, àdduna moom sa nekk bi ngay fanaan sax dafa dangereux, parce que Yàlla rek moo mën a sàmm te moo ñuy sàmm. Nit booy dox sax di génn sa buntu kër, léemaay bu ne di nga ko léemu ngir xam ni peut-être des fois lu ne mën na ñëw ci sa kaw. Bon, showbiz bi dangereux na certes, mais nit moom li ma gëm mooy boo duggee ci dëkk fekk ñëppi màndi te yarawul la màndi, gëm naa ne doo màndi.
Dëgg la.
Man fu may mënti dem, ni ma mel laa yóbbaale. Bu may dugg ci showbiz bi, am na ñoo xam ne dañu wax booy bi ça m'a une fois arrivé ñu ni kii dafay pressionné parce que du siggi xool nit. Mais mënuñu comprendre Big Matar bu yéegee sur scène, lu mu war a wax daf koy wax.
Dëgg la.
Mos na ma ci invité rajo, mun leen Matar Ñang bi leen romb ci mbedd bi bokk teg Big Makhtar bi taxaw ci kaw scène bi, parce que Matar Ñang moom bu wéree téeméeram sax pour moom milliardaire la. Mais Big Makhtar balaa yéeg sur scène day mel ni suppame, lu mu war a sol dina ko sol, lu mu war a xeeñ dina ko xeeñ, te lu mu war a wax dina ko wax. Donc man philosophie boobu laay demee. Dama amoon chance su partager Matar Ñang ak Big Makhtar, te loolu bu la ci Yàlla dimbalee rek, loo dugg mën nga ci génn. Quant à politique bi, comme ni ma ko waxee ba tey, ci côté showbiz boobu ngay wax la doore, parce que dama mos a génne benn son, dama yàgg bëgg a kaas nag man. Benn son allo.
Révolutionnaire nga daal.
Yee waaw, man je suis né révolutionnaire, je peux dire. Dama mos a génne benn son, allo président. Bon, doon wax Ablaye Wade moo fi nekkoon président boobu, maa ngi woon ay 17 ans laa amoon su ma jumlee. May dénoncé yi seeti gala yi di daj ak lu tax ñu leen di jàpp ak njariñu morceau yu xonk yu ñu doon wax, buñ ko takkee sax gars yi duñ leen lijjanti. Ma dóor son boobu, affaire bi réussir woon, macha Allah. Donc dama taxoon comme un conseiller national am génne son bi. Après mu ko génnee, Moustapha Niass ñëwoon région de Louga. Benn paa ni ma nan dem, sa son bi dañ ko soxla. Ma ne ko man du ma politique. Bi ma demee ma dóor son bi, mu neex Moustapha Niass.
Mu impressionné ko.
Mu yëkkati xaas bu bari may ma ko. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal moom tamit, ndax ñaqu jàmbur li ma wax la ci, waaye may sant ko, et je m'attendais même pas à ça. Ma pare moom Niass ci laa ko fonk ba léegi. Am na rapport bu mag, damay bañ a tudd turam.
Munu ko yow su ma teeloon a gis xale bi publiquement kii doo ma topp, kii laa àndal. Parce que lu ñu soxla kii moo koy wax. Après dina ma léegi dama lay ñaan nga wayaat son bi sans musique.
Ok.
Ma defaat son bi keroog laa musa fàttali ko fu ma dooree son ba sentir ni man li may wax am na ñu ma dugg.
Nga def ko playback noonu rek.
May wax ba benn meer ndeysaan wax benn ndeysaan boo xamante ni si leer na ma ni kii li may wax certes xaw na dëgër, mais am na fu mu ko egg. Peut-être maanaam sama xel dund na lu mel wala dara.
Est-ce que son boobu yaa ngi koy maîtriser ba tey?
Waaw, mais si.
Est-ce que doon ci ñamal tuuti, ñamal ko téléspectateur LFTV tamit, ñu xam talent bi ne ci yow tamit?
Waaw, mais loolu non, boobu dama doon wax comme ni benn téléphone buy sonné, Ablaye Wade décroché, ma ne ko allo allo président, bul coupé, man la Big Makhtar, sa conseiller national. Xam nga commencé expliquer, mu may laaj lu tax maa ko ndaxte ba léegi askan baa ngi nii di jooy, te bépp gox boo fi dox fekk leen ñuy soxti di naqarlu ñàkkum courant ak ndox, te nag sax lépp lu xeetoogul ak lu jëm ci suñu équipe nationale bu gëlëm bii ñu bàkkee Gaynde Njaay, billaay wallaay xiiroogul te itam yëkkateegul ab tànk wane pànk ba ñuy xalaat mu dem. Ana kon ku muy sànk ci wàllu bal na nga ma baal, ndax ci sa naa fekk ma ko dëkk bi nga fi teg, nga xam ne lu ñëw ci suñu réew mu ñu lekk fi mu nekk ci ñoom laay doore nekk dog laa mën a nangoo woon méttitu góor ak jigéen ba ci booy, ndax xam tey amul laay, ñoom ñëpp àndandoo sukkandoo yuuxoondoo boole ko toog bënn seeni bët di jooy, te ba léegi taxul liñ doon jooytu ak di ko ñox te faju tax ba sax ma leen di laaj yéen yenn goloy ministres yi ak député yi, xam nga, et cetera et cetera.
Ok, loolu neex na, loolu lu jaar yoon la, macha allah, macha allah, macha allah. Waaw, kontaan nañ. Waroo waaye aar nag lu kii war a continuer, war nga dugal ci ruq-ruqaat yi rek. Comme Sénégal ñàkkul ay kilifa yu mën a ñaan, ñu ñaanal la voix bi ñëwaat, parce que nag ku ñu soxla ci musique Sénégal nga.
Waaw, mais moi waaw, mais mooy li ma lay wax rek, nit ki moom da ngay bëgg li Yàlla def lee, te loolu dama koy sant Yàlla quoi, sincèrement.
Aha. Ok, loolu sama gars yi benn entre parenthèse la woon bu ñu duggoon ci wàllu musique. Naaw léegi ñu continuer ci politique bi. Ñu gis la nga nekk ci politique bi di politiquer waa APR. Ñu bëgg a xam APR nga nekk, wala da nga am sa mouvement bopp, wala da nga am seen, wala dañu bëgg a xam daal.
Non, APR moom parti président El Hadji Macky Sall la, du ko ñaanal gudd fan ak wér, parce que liggéey na liggéey bu mucc ayib ci Sénégal.
Ma
Te dama naan ku fàq yat di door sa bopp waroo yuuxu, te ku tëdd joxe sa baat ñu lay rendi waroo wéqu.
Dëgg la, dëgg la.
Donc Macky Sall moom wax dëgg Yàlla, li may wax rek, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, parce que c'est ce que j'ai toujours dit, de 1960 à nos jours ñoo ngi doog a am président bu am chance su ne Macky Sall. Parce que dégg nga sànq sama biir son manaan la, te nag sax équipe nationale bu gëlëm bii ñu bàkkee Gaynde Njaay xiiroogul, xam nga gaynde day xiiru, te itam yëkkateegul ab tànk wane ak pànk bañ a xalaat mu dem. Ana kon ku muy sànq ci wàllu bal na nga ma baal. Boobu maa ngi wax ne équipe nationale Bocandé, El Hadj Diouf, Thierno Youm, ba génération bi ku ne jaar na fa, dara ñëwul.
Dëgg la,
Donc ci nguuru président Macky Sall la coupe bi ñëwee yomb lool, qualification mondiale bi, stade bu mucc ayib bu ñu doon rêvé boobu Macky Sall li ñu doon rêvé lépp dañ def ñu ko dunduloo.
la ko Yàlla dogal. Dëgg la, macha allah.
Donc Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi bu baax a baax. Tey ba 4 ba 5 ba 6 sax man bëgg naa quoi.
Ok, après yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, bëgg nañ nga wax ñu ci biir.
Waaw, parce que boo nekkee ci dëkk di gis seen dëkk di leen naw, te lan fa def ba lan fa def ba nga leen di naw, nit ne yow moo ko fa def. Ku gëm boppam, ku bëgg réewam, loolu la ñuy wax patriote. Te patriotisme dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Dëgg la,
Donc Macky Sall, quoi qu'on dise, mënul am nag unanimité. Loolu su ma ko waxee sax war na xam ne Big Makhtar mii di wax faux type la, ndax Yàlla mi ñu sàkk bu ko neexoon ñëpp dañuy jaar ci li mu bëgg, mais amul loolu.
dëgg la, dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu gëm politique na ba sonn, mais niveau bi ko Yàlla ñu woon fii la jullit yi di yem, fa la ñu yem. Peut-être nag lim bi jeexagul, chaque jour nga dégg kutub et tout, wala ko génn ci diina.
Waaw, dëgg la.
Yàlla moo programmé addunaam, lu ko neex la koy doxalee.
Dëgg la.
Waxuma la ak Macky Sall mi nga xam ne si représentant Yàlla la rek ci Sénégal. Quoi qu'on dise nag, ku bëgg ak ku bañ, moom moo représenté Yàlla ci kaw suufu Sénégal.
Fii Sénégal, waaw,
Ndax dañ ne la njiitu réew boo ko xasee nekk, guddi gi nga koy nekk, jàppal ne fa ñuy jëlee wàllu wi ak ulamaaya fa la Yàlla taane. Kon il n'est pas n'importe qui.
dëgg la.
Encore une fois mooy profité di wax Sénégalais yi dafa am jikko yu fi Serigne Touba bàyyi woon, Baye Niass, Limamou Laye, Bou Kounta Ndiassane, Cheikh na Cheikh Sadbou, te jikko yi dafa commencé réer ci Sénégal. Léegi topp nañ réseaux sociaux yi ba réer, ndax saaga sa président mooy déjà saaga nga sa bopp en retour, parce que il est le gardien de la constitution.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Te tey njiitu réew dafa am martaba bu Yàlla def ci moom. Donc may waat gars yi ci ñuy demee ay xel. Tey nit ki boo demee ba li muy def convaincre la, bon bisa nga ñëw nga jël sa carte dem voter, con sanctionné ko wala dara. Yooyu yëpp ay possibilité la, mais nañ yaraat suñu bopp, parce que ñun dafa am ay réalités yoo xamante ni si dañ ko def ci ñun ak ay valeur, te valeurs yooyu dafa commencé dem.
Dëgg la.
Mais ma dañu gis ni malgré Macky Sall li mu gis, li mu def Sénégal yëpp, comme ni ngeen koy waxee yéen waa APR, comme ni ngeen koy waxee.
Ñun waa Benno Bokk Yaakaar, parce que man Waaw, dama nekk, waaw, dama nekk, maa ngi la bëgg a ñëw foofu.
Yéen waa Benno Bokk Yaakaar.
Ci benn parti bu ñuy wax CCN national, la convention surtout.
CCN national.
Waaw, CCN quoi, national.
Fan la nekk boobu?
Pikine la juddoo, mouvement la woon. Sama benn xarit boo xamante ni si yóbbu màkk rek la ma defagul. Njàmbeek maar xaasim ak sëy na bu xaleb cawaan bi. Non, bokkut ak boobu, kii président Mamadou Gueye la. Ndaw loo xamante ni si maa ngi koy nuyu, te li may wax am na ñoo xamante ni si ñu ngi jàkkaarloog man tey. Dinañ yor ce qu'on appelle les larmes aux yeux. Ndax nga nekk xale. Ci sa biiru yaay la sa papa génn àdduna. Ñu dippee la sa papa. Nga dem di jàng. Ba sëyee, sa maître ñëw ni la fils de diw et de diw, nga ne ko non non, sama papa diw la tudd. Mu ne ko déedéet, yow sa papa. Mu wàcc ndeysaan ci xale, ñëw ne yaam kan mooy sa papa? Yaay ji ne ko non, sa papa dafa génn àdduna, ñu joxoon ma sama ko papa. Bu peut-être sa ko papa, yaa ngi dégg. Pour affaire bi gën a leer. Bon, ak yaram bu Yàlla def ci moom, mu ko ne di jàng, di jàng, di jàng, di jàng, musul jaar nag ci école privée. Parce que peut-être dafa judd ci famille boo xamante ni si famille bu modeste la.
Ñoo diminué.
Bokk mooy loolu, mais moom loolu def na ci moom yar, def na ci moom diine, def ci moom lu bare bari, macha Allah. Guèye bu mu demee jàng ba Yàlla dimbali ko, mu dem université Saint-Louis. Pour suñu parti laa lay wax. Te bu ma la expliquer di nga xam li tax ma ànd ak kii. Bu mu demee ba Saint-Louis di jàng ci jamonoy Abdou Diouf, grève yi xale yi def ñu dóor ko bolo fetal ci tànk. Dafa mënoon jàng, mu dem France di faju ji. Yaayam nekk ci marché bu bees Géejawaay di taaba taaba ndeysaan. Bu mu demee jàng, Yàlla suturaal ko ba concours ba mu fa doon defaale sax ENA, mu génn major de sa promotion.
Macha Allah.
Commencé liggéey ba war a ñibbisi pour jàkkaarloog waajuram mu jigéen, kooku génn àdduna.
Dëgg.
Mu ni man awma chance dimbali samay waajur, d'accord, mais man sama jàng kan moo ko fay? LFTV bi nga xam ne si dañuy fay ay taxes ci gouvernement bi. Nangam sangam, menuisier bi, maçon bi, jaaykatu gerte caaf bi, ñooñu ñooy contribuable sénégalais bi. Mu ne ñooñu laay delloo alal ji. Ma ne ko noonu koy delloo. Mbënd mi amoon jidda caaray ko ba gaa yi sonn, mu dem domaine ci yaram. Ñooñu gars yi ku ci yor dàll boo xam sa doom solatu ko wala jouet bi mu utilisé tul, xam nga ki la wax loolu sonalu la. Ku am yére boo xam sa doom sax solatu ko, indi ko ndax am nañu ko soxla. Def loolu, Yàlla dimbalu ko nag, gars yi indi yu bees, ay meew, ay enveloppe. Année boobu plus de 700 familles jox na leen ay lot, ay denrées alimentaires ak enveloppe bu si ne 30 et quelques mille.
Ay ndimbal.
Yaa ngi dégg, plus de 700 familles. Loolu topp ko, topp ko, mu ne nag man comme awma chance ba tey dimbali samay waajur, Big Matar mi ngi fii, amul ay moyens pour dimbali ay waajuram, donc li mu waroon a defal ay waajuram, man Mamadou Gueye dinaa ko wuutu di leen ko defal. Ba pare incarné ay valeur comme li ma doon wax sànq: jom, ngor, fulla, fayda ak fit woo xamante ni si kersa da koy ëmb. Ndax boo amee fit te amoo kersa, lu la neex ngay def.
Dëgg la.
Mais boo amee fit te am kersa, di nga jomb lu bare bare. Donc valeur yu ma doon wax sànq ci ay Serigne Touba ak ñooñu, Serigne Touba kenn bu ko fit, Cheikh Omar Fouti kenn bu ko fit, mais kersa gi nekkoon ci seen biir moo tax ñu jomboon a def lu baree bare.
Dëgg la.
Moom nag mu ñëw doon ab taali ba pare incarné waat loolu, te valeur yooyu noonu la doomu sénégalais war a yor. Donc bokk na ci li tax ñun ñi ànd ak moom ñu dem ba ñu ëppoon ci man, dama tàngoon trop, mais bi ma demee ba ànd ak moom, jaxasoo ak moom, dama comprendre lu baree bare. Ba pare ñu bokk dëkk muy Ngumba Ngeewul, ba pare mu fay def social bu am solo, macha Allah. Di nuyu de passage le maire actuel de Géewul, muy Serigne Mbaye Dia. Moom tamit wax dëgg Yàlla mooy meilleur maire au monde.
Ok, bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci politique bi ba tey, ñu ngi des ci politique bi. Ñu gis la nga am ci connaissance bu baree baree bare. Maanaam ci wàllu musique bi nga jël exploité ko ci biir politique bi, wala connaissance boobu lu ko indi ci yow, ci sa xam politique la wala ci xam milieu showbiz bi nga nekkoon la wala lan?
Mooy li ma la doon wax sànq, man nee naa la, nga baal ma encore une fois ci kàddu gi. Mus naa sawlal, mais dama sawoon ba mu tooy, sama yaay dóor ma dóor metti. Man ko non, xam nga nit aussi du fen, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit du fen. Dama saw ba mu tooy, mu ni ma tey du ma la dóor ndax tey wan nga ne ma yow saw nga. Parce que dama doon saw puus sama rakk bi, yaa ngi comprendre, mais keroog damaa biddan saw ba mu lóor. Xam nga sawlal moom c'est humain, ku ne jaar na ci peut-être de man wax dëgg Yàlla, xam nga. Donc ma def loolu, après mu wax ma ne ko yaay, yaa ni moom looy def fexeel ba nanga ci fees. Tey moo tax lii ni ma mu ree ni ma tey moom du ma la def dara, xam nga man dama neex nag quoi, xam nga. Donc après mooy li ma lay wax, bi may rap son boobu ma génne woon, bokk na ci li ma yokk a poussé à ce que ma def politique. Parce que ñas bu ñu paree ci loolu présidentielle boobu, peut-être demul, mu jëloon troisième xaw ma deuxième je crois. Diagne Fada, Mamadou Diagne Fada nekkoon ci.
Ci Ablaye Wade ba càgg mu démarqué wu, am ay problème ak góor gi, xam nga góor gi politicien la, ñëw créer waar wi.
Yaa waa am. Waaw.
Donc période boobu ma amoon nag suñu problème ay merci beaucoup.
Moo Jaañ Fada wax nga dëgg.
AFP dafa boycotté, man en tant que citoyen man ne du ma boycotté. Diagne Fadia ñëw di campagne benn dëkk, géewul ngumba géewul taa yow neexoo mu woon ak maire bi par malgré sama papa la. Fada yi mu ragaloon a wax, man dama yàgg engagé wu. Ma wax ko moom tey muy invité ma këram Ouest Foire, Sacré-Cœur du moins, ci xale mu yëkkati xaalis 100 000 francs période boobu may ma ko, boole ma ak ay sénatrice. Ma commencé xale, bon xale nga commencé dugg ci ay système politique di gis lu bare bare, dem ba am amour bi.
Ok.
Wax dëgg Yàlla, loolu poussé na ma nag ci lu yokk tax passion politique nekk ci man, et j'ai eu la chance de côtoyer aussi pas mal d'hommes politiques.
Yaa, on a vu ça. Mais merci. Bu ñu jógee ci loolu, ñu bëgg a xam Macky Sall, nee nga am na yu mu réalisé, mais léegi lan ngeen di xaar ci Macky Sall? Lan ngeen di xaar ci moom lu ngeen gisagul?
Pour dire vrai, xalangu dajul suuf.
Dëgg la.
Te tey su ma nee Macky Sall mën na defar Sénégal gépp, damay wax lu ma neex, parce que day dem ba fu mu war a yem, état continuité la, mu yem fa. Après peut-être Sénégalais ñooy réitérer seen confiance, keneen ko continuer. Mais nañuy bàyyi di naxante, di dugal ci bopp Sénégalais yoo xamante ni si luy taal dëkk la. Sénégal yi fi commencé am ne vraiment c'est honte d'entendre ça. Da ngay sax sa wax ni man sénégalais laa.
Dëgg la.
Déjà tout le monde sait que ni période bi ma lay wax nii ànd ñu woon ak Macky Sall mooy référendum oui ou non.
Yaa, oui ou non ba waaw.
Boobu man dama doon campagne di ànd ak ay nit ñu naan nous votons non, parce que gisoon nañ ni war na def benn mandat de 7 ans du ci bokk ak ñaari quinquennat, mooy 2 5 ans.
Waaw.
Donc ci biir 2 5 ans yooyu déjà maa ngi gis ma boobu constitution bi sax changé na ko, moo war a ñun la nul ne peut briguer plus de deux mandats.
Parce que changé guñu woon système bi moo tax.
Mais boobu bi ñu koy def, constitution bi changé na juste période boobu, mais mandat wu 7 ans bi duñ ko ci compter. Donc ñaari 5 ans lañ doon wax.
Ok.
Mais homme politique gu Sénégal yi na ci gars yi di bàyyi xel, ñoom dañuy réeral, parce que Barthélémy Dias jamono jooju noonu mi ngi amoon problème mu meurtre ku mu reyoon kaawu Ndiaga Diouf boobu ngay dégg. Donc Ablaye Wade tëjoon ko, affaire de politique la, parce que légitime défense la woon d'après lu mu wax.
Waaw.
Mais man nit kii daw jàpp naan légitime défense amul foofu, ndax man Ndiaga Diouf bébé Alioune Seye bi bëree, sama xarit ma koy saluer de passage, bokkoon na ci nervi yi gars yi recruté woon, mais neen demuñu woon pour xeexi dañ.
Waaw, parce que ku ñu tiiree ci ginnaaw da nga doon daw.
Merci beaucoup. Nee na keroog moom moo tim nii booy bi muy dee. Mais affaire politique, Ablaye Wade tëj ko, après Ablaye Wade waat Mari Macky Sall ñëw tëju ko. Pourtant récemment maa ngi ciy wax ak benn waay, mu ne Macky Sall warul am troisième mandat. Ma ne ko non, deuxième mandat ngay wax sëñ bi. Mu ne ma non non, bi ma taar. Ma ne ko non, man je te parle en connaissance de cause. Ci laa ko balancé le vidéo Barthélémy Dias.
Waaw, parce que xale yóbbu nañ ko VAR. Ça fait 3 jours, je sais pas, une semaine yóbbu nañ ko VAR.
Merci beaucoup. Man mooy li ma la wax léegi, aw ma xam-xam, d'accord, mais lépp lu may wax dama koy bëgg a teg ci lu leer, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit du fen.
Yaa, Barthélémy Dias yóbbu nañ ko VAR.
Politique ak yi ngay dégg nii yépp, fen baaxul ci dara. Da nga c'est honte nga naan day dégg politicien naan ak kii de waxkat la, te loolu politique demewul noonu de.
Dëgg la.
Nit mooy def comme li ñuy wax sànq, foo dem yóbbaale fa sa jikko.
Dëgg la.
Te man wax dëgg Yàlla, ni ma mel nii, su ma nekkoon suba imaamu jàkka sax ni ma mel laay mel, je ne sais pas tricher. Macky Sall nag, en ce qui lui concerne, bu ñu taal suñu réew, je préfère neexu la nga dem voter sanction contre lui, mais warul am troisième mandat. Képp koy dugal sa bopp, boo amee fu la sax waroo ko déglu, ndax vidéo Barth boobu gars yi dañu ko dagg, parce que am na fu mu naan sax ma wax la benn confident, même Abdoulaye Wade waroon na am une troisième mandat, parce que loi mayoon na ko.
Yaa. Yaa.
Mais xam nga rek affaire politique ñoo def suñuy caag-caag ak Abdoulaye Wade ticket présidentiel, xam nga vice président assemblée bi mu bëggoon a imposer.
Loolu ci moom jëlee ko fa. Imposé muy Karim.
Merci beaucoup. Loolu la ca gars yi erreur boobu la def rek, gars yi buruxlu ci. Kon xam nga tey Barthélémy bu waxee loolu, waxaat li tourné naan bu Macky Sall dem am troisième mandat naan xeex, kooku mi ngi reylu ay doomu jàmbur.
Karim, waaw.
Et may lancer un appel suñu yaay ak suñu papa yi, nañuy conscientiser xale yi, parce que boo jëlee xeer di sànni, fi nga koy sànni di policier sénégalais lambda comme yow, bu doonul sa mag doon sa rak, bu doonul sa rak doon sa voisin, bu doonul sa voisin doon sa cousin, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xal ñaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Policier it nañuy dawal yërmande ci population sénégalaise, parce que ki la war a aar bu la dee fitnaal doo xam fooy jooy jee loolu.
Dëgg la.
Donc ñaari cas yëpp ma leen di invité à ce que ñu stabiliser dëkk bi. Encore une fois, xale yi nga xam ne si dañuy jël bus yi di ko toj, bus yu Amadou Sall, man j'ai eu la chance dem naa ba këram Almadi fu mu dëkk, na gars yi bàyyi tey bus yooyu noonu Amadou Sall du ci dugg, Marème Faye waree fa dugg ci, Ada Macky Sall dugg ci, ñun suñu yaay ñoo ciy dugg.
Ñoo ci dugg, yaa.
Ñun xam nga macha Allah ci nit ñu modeste yi, ñi nga xam ne xëy na seen loxo dutul seen ginnaaw, ñoo ciy dugg.
Ok. Dëgg la.
Tey li la defal pour yow, boo ko yàqee yàqaloo ko Macky Sall, sa bopp nga ko yàqal. Te li ngay yàq après contribuable Sénégal ba ngay contribuer yow yaa koy fayaat.
Dëgg la, te yaa koy fayaat. Yaa koy fayaat.
Donc nañuy wax ak gars yi ci xel, Bañ di leen dugaloo ci ay fitna. Sénégal fi mu toll nii stabilité la soxla, mais pas fitna.
Ok, comme yaa ngi ci milieu politique bi, barki démb ñaa dañoo gis TER bi am problème. Benn homme politique bu boo ma ñu cité non dugg ci internet bi ne kontaan na ci booy yi, câble yi ñu sàcc pour TER bi am problème. Est-ce que loolu en tant que kilifa politique war a jiite?
Kooku Man damay tudd turam, si je ne me trompe pas, Guy Marius Sagna la.
Guy Marius Sagna, waaw.
Te nit ku ñàkk jom la. Xam nga tax mu ñàkk jom? Mooy un gars comme lui, ponkal, waroon a dugg ci làmb ji mbëkkante. Maa ngi dégg Choco No Stress naan biiral na, biiral na doomu Jeng Jaxate.
Doomu Juma Jeng Jaxate. Waaw.
Te gis nga fii ñëppay soos. Moom da ngay feeñ la wala nga ñàkk a feeñ la.
Dëgg la.
Mais booy looy lu waay di wuy daf ko war a nuru.
Dëgg la.
Sénégal, Guy Marius Sagna, peut-être Ousmane Sonko, ay Barthélémy Dias yi, bon, ñooñu man ku leen di déglu sax ay ree daf may jàpp. Xam nga lu tax? Parce que Guy Marius Sagna bu duggoon ci làmb ji sax am dara, mais di use ay xale yu ndaw ñu lay jëndal oto. Tey bu fekkente ni li muy wax dëgg la, sama xalaat laay waxee.
Waaw.
Bu fekkente ni li muy wax dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama référence, ndax jullit laa.
Dëgg la.
Da doon toog takk ay xeer ci ndiggam li pour mën a taxaw julli, alors que des fois nit da doon ñëw soxla lekk, mu yor benn lekk jox ko ko dem. Loolu mooy yaqiin, loolu mooy ndimbal. Te l'islam dañ ni la centre aide la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Dimbalante. Mais tey un Guy Marius Sagna ñaata yoon la dégg ci ay téléthon ñuy ketal ay nit? Bu fekkente ni li ngay wax dëgg la, oto boobu la ay xale, ay enfants inconscients, innocent jënd la, mais jëlal xaalis boobu, oto boobu nga jaar ko ne leen carrément kontaan naa ci geste bi, mais lii maa ko jaar dimbalee ko hôpital nangam.
Dëgg la.
Et pourtant deful loolu. L'autre là, Paul boobu waroon na sàmmi te sàmmiwul, dem rek révéler ay secret d'état, capitaine Touré.
Ay non.
Non, waruñu ko wax. Bon, seen Macky Sall ko baax la. Gis nga tey Abdoulaye Wade, lii gars yi def ñu ko ci defoon dañ lay éliminer. Jamonoy Abdou Diouf, on était là, ay boy lañu.
Yaa.
Xumaan ak Bibson bu ñu fi génnee benn soo rang bi dematul, daf leen woo.
Waaw.
Kaa leen rang bi buy dem, seen baay ak seen yaay demalu ko. Ñaare am yéen ci biti, kaset bi ci biir, wala yéen ci biir, kaset bi ci biti.
Dëgg la. Boobu ay xale lañ.
Looloo tas seen groupe bi.
Dëgg la.
Te Abdou Diouf, na ma Yàlla baal, léegi jóge na fi sax, et j'ai beaucoup de respect pour lui, c'est un homme d'état.
Il était un homme sérieux.
Te Macky Sall tey taxaw na ku ne taxaw ci télé bi di saaga, di wax ay Adama ak ay Assane Diouf.
C'est un homme d'État.
Te Sénégal ndeysaan, li may wax rek, Assane Diouf bi may jóge Sénégal, Ahmed Aïdara sama xarit la, mi ngi may dégg, ay Mansour Diop, dañ ko seexal. Benn sëriñu Mbàkke Mbàkke moo ko seexal.
Kon seexal.
Koo xam ne da ngaa saaga saaga ba doyal, nga ñëw Sénégal ñu seexal la. Te ku dugg ci test yi, dama xamatul ban mois di nga dégg fi ñu koy waxee. Keroog bi ko Ahmed Aïdara wa message naa ko, mun ma si c'est la vérité. Ahmed Aïdara sama xarit la.
Yaa.
Donc valeur yooyu commencé réer, na ko gars yi indiwaat. Man Macky Sall, wallahi laa lay giñal, dama doon def ay live di ko attaqué. Am na ay activistes yu nekk France doon ma yónnee xaalis, Luc Bernard ci la bokk, mosuñu gisante.
Yaa.
Pour dire vrai, parce que bu opposant là, on dit jamais non.
Jamono jooju.
Non, on dit jamais non en politique. Da ngay contre kii suba, gannaaw suba nga ànd ak moom.
Ok.
Politique noonu la. Man loolu laa gëm, parce que politique du diine, ay intérêt la.
Ok.
Ku la ni diine la ak ay fii la yem, politique fii la yem, demul àllaaxira de, fii la yem. Kon fii leen koy defee. Du yéene, du dara, ay intérêt la. Macky Sall tey am na intérêt ci ñun, am nañ intérêt ci moom, ñu ànd ak moom dem liggéeyi. Te sincèrement parler, bi mu duggee ci moom it regretté wuñ ci dara.
Ok.
Te ku ko xamul moo ko xamul, li mu waxante woon ak ñun ñëpp def na ko. Te ñun bu mu ñu woowee pour jox ñu ay financement wu campagne, danoo bañ. Muy ki ma lay wax léegi, sama waa ji président Modou Gueye, ni ko nekkoo président actuellement, mooy boobu ay Idrissa Seck, Hadjibou Soumaré ak ñooñu noonu. Te ñun Hadjibou Soumaré dañ waroon àndal ci suñu bañ gi ba léegi de.
Ca booba temps.
Si boobu Hadjibou Soumaré téye nañ ko ndax ay affaire problème parrainage. Idrissa Seck, qu'on se dise la vérité, mi ngi ci biir gouvernement bi, mais loxoom takk na ci ay 40 et quelques milliards Thiès. Bon, ñuy waxante dëgg.
Yaa. 47 milliards.
Ok, keneen ci damay fàtte nag gars yi quoi, xam nga Sénégal dafay bëri ay politiciens.
Yaa.
Ñi nekkoon cinq personnes, ay Madické Niang, bon, wax dëgg Yàlla, peut-être moom ëpp ñu idéologie politique ban war ko topp ak ñeneen. Après ci la nee ñun bu ñu concerté woo, man bokkoon naa ci ñu ko doon dox ak Malal Diallo, doomu Diallo Picc, ak ministre Omar Youm.
Doom jàll picc bu yëmbal.
Waaw, Pikine Yëmbal benn la quoi, Thiaroye Yëmbal bi yee, parce que ñun ñoo gagné commune boobu.
Yaa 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 yaa. Ok.
Sama waa ji fa la nekk. Bi ñu ñëwee, ñu ne cinq yi ñoo fi des, te comme Macky Sall lu mu néew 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 am na lu mu jotagul a def lu ñu gis, pourquoi pas ñu dem jox ko saas mu yeggale?
Waaw.
Parce que nag tàmbali moo yegg moo jafe. Mais tey ki xas a commencé teg ab birig, nga bëgg ko faa jëlee indi koo xam ne xamoo lu muy indi, yaa ngi tardel sa bopp. Te sincèrement parler, bi ñuy ànd ak moom gis nañ ay réalisation lu mu def.
Dëgg la.
Te sànq nee naa c'est le meilleur président que le Sénégal n'a jamais eu. Mooy Abdoulaye Wade mos na ko wax. Boo duggee dans les archives, mu ne le voilà, il parle pas beaucoup, il travaille beaucoup.
Yaa.
Ah, xam nga vidéo yooyu.
Wax na ko ci benn campagne.
Non, xam nga, non, xam nga.
Yaa gis nañ ko Ba yaa ngi koy génnee ci
Ok, xam nga yooyu ndeysaan fàtte ma fi xajul. Te sénégalais, man bëgguma jukkoy naafeq. On ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Non, diw la ñu gëm moo waxoon waxeet Abdoulaye Wade, loolu la ko gars yi tamit dëmm. Et pourtant Sonko mi booy topp tey, bi muy ñëw lu mu waxoon? Non, man ànduma ak Abdoulaye Wade, li ñu fi woowee ay grand parti, dama ànd ak ñoom muy PS. Abdoulaye Wade nangam sangam wax ba pare, booy daan ne waajaa ngi nii. Et pourtant bu mu demee ba jommi moom Ousmane Sonko, lan la def? Waxuma la système de Le grand-père du système, Abdoulaye Wade nekkatul papa, maam la.
Gis nañ tey Aïda Mbodj.
Moo tax man la le grand-père du système, le système le Sonko dem seeti Versailles, ñëw wax ak moom, daan ne ko carrément pour mu jàppale ko. Tu comprends un peu? Kon Sonko la mu waxoon waxeet na ko, te pourtant nit ñi ba léegi ñu ngi ko topp. Kon nan lañ koy toppee? Ndax wax xeet boobu lañ tamit woon Abdoulaye Wade, tey mu def wax waxeet, gars yi topp ko. Kon lan mooy problème mu Sénégalais yi? Nan bàyyi di naxante. Loolu nga may wax ci terre bi sànq. Dama doon def feef benn parenthèse bu ndaw pour éveiller conscience nit ñi. Ñu ko def mérité wuñ dund.
Bien sûr.
Te Guy Marius Sagna wax moom daan ne carrément actuellement ni moom dafa kontaan ci loolu noonu, dañ ko waroon denc ci koso bi. Na réew ma tàkk. Xamul tax déjà sàccuñu ñi, dafa am ñuy wax te comprendre, sàccuñu câble yi de. Dañ dagg 60 mètres ci fil téléphonique bi nga xam ne si ci la ñaari train yi doon communiquer. Léegi imaginer ban accident la war, sa mbokk ma nga ca, sama mbokk nga ca, mbokk keneen nga ca. Ay nit ñu ne ay, man je ne pense même pas que ñooñu ay sénégalais la ñu. Xam nga Sénégal léegi li Fatou Laobé doon wax naan suñu réew mi amul seetu, kenn du fay dara. Fu waay neex di jaar dugg, yaa ngi comprendre? Démocratie bu ëpp moo waral loolu. Tey li ñu ñeme suñu réew, ñun ñemuñ ko Afrique du Sud gi ñu nekk.
Bien sûr.
Tey booy dem marché sax yaa ngi làqatu ndax amoo kayit.
Dëgg la.
Tey bu la sud africain saaga da ngay daw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que peut-être diplomatie bi war a am ci ñun pour aar ñu, taxaw ci suñuy mbir amul. Tu comprends?
Dañ ci abuse quoi.
Merci beaucoup. Donc na gars yi bàyyi ji naxante. Tey train boobu bu daanu woon déjà, bijou boo xamante ni si ñu ngi ko créé, nga ko doon gis ci ay Italie, ay Europe, ñu
Waaye ñu ngi Sokono no stress ci wax ne accident boobu moo naroon gën a Joola.
indi la ko Si indi la ko ci biir sa biir dëkk. Yow nga ko gis, amoo loo ciy xalaat. Te Sénégal dafa am ñu bon, surtout politiciens yi. Déjà àqu Macky Sall dal na leen.
Est-ce que tegal sa Baaraam foofu ma dem te ñëw.
Li xew barki dem.
Parce que première partie bi jeex na, dañuy ñëw attaquer deuxième partie bi. Ah kon sama gars yi, LFTV la woon, ñu ngi doon dalal Big Makhtar. Seen première partie jeex na, dañuy ñëw attaquer deuxième partie, bàyyi ko mu soufflé tuuti, naan café, naan thé.
Waaw.
Kon sama gars yi, dem te ñëw.
Ak tuur ndox nag, ndax c'est naturel quoi.
Ok.
Waaw.
Sama gars yi, asalaamaaleykum waa LFTV, ñu ngi leen di nuyuwaat, waa LFTV diaspora, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen wax ni dem nañ, ñëw nañ seen deuxième partie. Dem nañ noppaliku, naan café, naan ndox yu relax, ñëwaat dañu dalalaat suñu invité, ndax waxloo nañ ko ba muy bëgg ba mu sonn. Big Makhtar, ñu ngi leen nuyuwaat encore une fois.
Waaw, maa ngi leen fayaat, mais wax dëgg yàlla invitation moom rëccu ma ci dara, ndax lekk naa bay bëgg a dee, naan ba màndi.
Yaa ko moom.
LFTV moom li fi nekk amul fenn, macha Allah. Ku ñu invité nag moom dawal gaaw, bul xaar.
Waaw, ñu ñëw ci deuxième partie bi. Deuxième partie bi nag maa bëgg ñu waxtaan politique kese. Politique tey yaa ngi fii Afrique du Sud, ñu nekk ci politique bi. Tey lan nga gisee politique bu Afrique du Sud fii, diaspora bi?
Bon, ci ban fànn?
Ni ñuy doxalee, ni ñuy doxalee ci wàllu politique, parce que yaa ngi ci parti APR di leen jàppale.
Côté Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar, ci coalition bi nga bokk.
Moi, je suis un membre du Convention citoyenne neneen.
Ok, ci nga bokk di leen jàppale. Ñu gis fan yee passé Macky Sall am ñu fi yónni, am lu mu fi wax. Léegi kàddu yooyu ñu fi waxal ministre bi bàyyi fi, yow lan nga ci gis? Ci candidat yi nga xam ne ñoo war a samp fii ci législatif yi ñu jëm.
Waaw, bëgg Waaw, xam nga, on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Munoo bañ li ba pare bëgg la muy àndal. Man góoma loolu. Te Benno Bokk Yaakaar groupe la boo xamante ni si kenn moo tax ñuy jëf, c'est le président Macky Sall, son excellence le président El Hadji Macky Sall. Nu ko ci gars yi boole, parce que àddina Màkka bu ñuy fàtte loolu yee.
Dëgg la.
Donc tey kookoo tax ñuy sonn. Te député de la diaspora boobu ngay wax, bon, nit ñi dañ ci comprendre lu bari. Tey maa ngi woon nag les Sénégalais de la diaspora, contre pouvoir waru leen. Xëy na nag da ngay gis ko jóge fële naan la non, le gars là, ce qu'il a dit, il n'a rien compris, alors que kooku daf lay jéem a use, moom moo comprendre lu dara. Ndax ku yàgg mar doo ko dénk sa ndaa, da koy naan. Tey wax la dégg la laaj.
Ku yàgg mar doo ko dégg sa ndaa, da koy, ça veut dire Tojal ñu ko.
doo ko dénk sa ndaa, da koy naan. Waaw, xam nga tey Ki nekk ci pouvoir, quoi qu'on dise, li mu mën ak fa mu mën a jële, non, opposant bi mënu ko. Te Olof ñu def nii, kuy ngem bu jot la woo doo booti tax.
Dañoo gis fii benn opposant lañ fi gis bu fés, muy Ousmane Sonko.
Waaw.
Maanaam moom nga bëgg a waxal wala?
Non, Sonko du opposant sax, xamal la. Bërigo bu deful dara ci tali day kereng reng, yaa ngi comprendre. Sonko, damay tiit sax su ma dégg nit ñi naan Sonko président. Non, Sénégal bari na ay nit ñu yeewul ndeysaan, parce que un homme d'État warul sax di révéler ce qu'on appelle les secrets d'État. Te Sonko lan la ñëwee révéler ay secrets d'État? War xam nga Sénégal dafa dañ kumpa. Non, booy bi lii, booy bi la, alors que booy bi lan la? Un inspecteur des impôts et domaines taxawoon fi première kàddu. Mais Sénégalais aussi dafa am non Non, parce que xam nga mooy li ma lay wax mooy
Mais nag Sénégalais yi ñu ci bëri jox nañ ko bopp. Rawatina jeunes yi. Jeunesse bi ñu ci ëpp jox nañ ko bopp.
xam nga Ndeysaan, je me rappelle Abdou Diouf monsieur, voilà, regardez-moi la jeunesse malsaine. Ñooñu mu doon wax ñoo nekk ñii tey, jeunesse malsaine. Ils n'ont rien compris. Xamul tax déjà jamono jii ñu toll nii, guerre mondiale yi musa am yëpp ci table lañ ko réglé. Waaye boo gisee un gars bu ñëw di la wax ku fitna, li mu fi waxoon temps yi la.
Comme genre
Waaw, bàyyil ma ñëw. Déjà la preuve.
Waaw.
Ñaata xale ñoo dee, ñu ngi koy jiñ état bi. Te fi ku duggoon seen télé bi bëgg leen def naka su dul noonu, ngeen jaayanteeg moom bakkan.
Dëgg la.
Tey ñoom li ñu doon incarné ba ay doomu jàmbur jeeti. Pourtant ndeysaan Macky Sall, non, Yàlla na ko Yàlla dimbali Macky.
Mais attends, si genre boobu.
Waaw, laisse-moi terminer, ma sœur.
Non.
Macky, dama lay wax ni la bi mbir yi tàngee ba tàng, pourtant dafa roccee ko bàyyi, te pourtant doole jëpp ngeeg moom.
Ñëwal.
Moom lan la wax? Kaa leen ñu dem xeexi. Waxul damay xeexi de. Xam man Sonko ci lan laa ko weddee? Première déclaration bi mu ne ñi mës a jaar ci état bi yëpp dañ leen war a rey. Kooku un bon musulman du ko wax, rey Yàlla rek ko yoroon. Te wax jooju mi ngi fi, boo duggee léegi dans les archives da nga koy gis, dañuy carrément ñi mës a jaar ci gouvernement yëpp dañ leen war a rey.
Léegi loolu mu wax, fan la ko teg?
Waaw, xanaa ci bon bon dong la ko teg, ndax rey moom ku koy xalaat sa morom jot doo ko baax. Man boog man néegu maa rey sa sànq lañ bay rey ay nit. Yow nga fekk koo xamante ni sa baay fi la ko fekk, say maam fi la ko fekk, yow amoo looy xalaat ci moom lu naan dañ ko rey. Yaa ngi comprendre? Loolu fusée la mooy.
Da ngaa bëgg a wax ni Sonko nitu fitna la.
Waaw, fitna kay weesuwul ngay wax def see tojaang. Mais la preuve, suite boote bii nii, première déclaration lu mu wax: damaa feebar, kañang kañang génn ma, daan ah dem naa fa sax, daan ne Sénégalais nañ jug. Waxul naa jug de. Gis nga nit da ngay assumer say responsabilités. Gis nga jigéen moom comme ni yawa bu sax miim yawa, jigéen bu ko mille góor tiime mu ni non non. Xam nga jigéen nga néewul Big Matar la, néewul Macky Sall, non non non.
Gis nga suñu émission li ñu ko def suñu choix, kon juumuñu tey.
Non non non, xam nga aussi Sénégal man bëgguma naa fekk. Gis nga mbir. Pape Diop, maire de Dakar, yàgg na fi, sama xarit la, maa ngi koy nuyu de passage. Ahmed Aïdara ku gën a bëri wax ci politique bi, moo gën a lakkal Macky Sall. Adji Sarr tudd ko de. Barthélémy Dias, Adji Sarr tudd ko de. Tuddul Ousmane Noël.
Mais ñoom Ousmane Sonko ba tey dañuy miin ne nañ piège la.
Yée, ban sàcc nga mës a jàpp mu la mu taxaw tribunal na maa sàcc? Da nga ko mës a gis?
Déedéet.
Non, wax ma rek ban sàcc nga jàpp, sàcc sàcc ba nekk ñëpp lu muy wax sàcc ma ne hey, non, du ko nangu. Surtout nag ci lan koy jin yaa capp ci soos bi. Wax dëgg Yàlla tamit, te bu gaa yi fàtte ne nit la, day lekk kaani di macc xorom.
Mais moom am na ñaari jeegam.
Waaye fàtteel ñaari jeeg gaa yi li ñuy def lépp, boo yor ñeenti jeeg sax da ngay raasaatu.
Kon daal yow da ngaa jàpp ni daal moom moo ca dem.
Ba ngaa dégg-dëgg. Ba preuve du contraire. Ba preuve du contraire.
Waaw.
Ousmane Sonko la.
Mais justice mi ngi def liggéeyam te justice bi affaire bi féeteegul côté.
Waaw, mais xam nga ndeysaan justice Sénégal. Nee naa sànq le président El Hadji Macky Sall, il est le gardien de la constitution. Wallahi mos na ko wax mu ni dossier yu bari maa ci dëgg sama tànk. Pourtant bi ñu ko invité France, xam nga lu leen wax? Affaire bassesse yooyu du ma jox daf Macky ku loo ko bañ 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 xam ne ku am fulla la ci boppam.
Dëgg la.
Dañ affaire ñàkk fayda yooyu du ma ci wax. Parce que ay affaire fowum taat. Macky dana ci wax. Man sax xanaa yow peut-être LFTV mënoo ma ñàkk ba ñax, mais wax fowum taat man du ma ci wax.
Dëgg la.
Magum jëm mu dem sim sama rek ŋàññe. Bal bi éclaté yi génn, du man kaa dem xeex looy xeex. Man laam du man kay sa waaye li ma koy waxoon rek, président Macky Sall nii pata sama gënal pomme de terre ku ñu tëj sa avocat baaxul. Man de ba ma juddoo ba léegi kenn musuma jiin biir, kenn musuma jiin viol, kenn musuma jiin yaa ci cap. Kon nag Adji Sarr bu demee ba ni diwa, ah, na gaa yi xoolaat.
Kon daal gis nga ni Ousmane Sonko du un homme d'état, mënta yor réew mi.
Waaye Ousmane, dégg li ma la wax léegi, xanaa nit ki bu waxi daawam wuteeg waxi renam, fàtteel kooku rombal. Déggoo moo ne woon nan rey ñi mos a jaar ci gouvernement bi yëpp, pouvoir yi. Moom mujjee tourné dem ji seeti le grand père du système Abdoulaye Wade.
Dëgg la.
Pour lan bëgg député te lan la jàlle plus fort reste. Récemment Macky Sall dafa gagné 58 %.
Lu président musta gagné ci Sénégal, mais xam nga lu mu mujjee wax? Non, non, dina sàcc élection yi. Waxu ñàkk fayda yi, waxu sa élection ñoo koy sàcc. Nga dem voté, ma voté. Léegi LFTV mi ngi taxaw yor ay caméra mi ki micro am, Walfadjri nga fee, TFM nga fee, nga xam journaliste yi boo tiflee sax ñu ne diw tifli na. Fooy sàcce?
Ok, dëgg la. Léegi ñu gis ni yaa ngi fi politique bi, yaa ngi fi Afrique du Sud.
Waaw.
Ñu gis ni législatif yi presque 2 weer moo ci des. 2 weer moo ci des ñu jëm si. Ñu gis ni ba léegi Macky Sall tànnagul ki war a toog fii, te fii gis nañ fi ñetti candidat yu war a yu posé wu ne dañoo bëgg a nekk député de la diaspora, muy ku ci mel ni Talla Fall, ku ci mel ni Silla mi nekk Mozambique, ku ci mel ni waa ji sant Fall.
Modou Fall.
Modou Fall. Ak léegi nag waa Sonko yi ñoom tànn nañ seen candidat ba teg, muy Lamine Faye Alex. Léegi man lan la waa APR ñoom lu ñuy xaar?
Non, pour dire vrai, j'aurais même pas dû parler d'eux. Parce que man soo ma intéressé wul, intéressé woo ma.
Ok, mais seen adversaire politique lañ.
Non, adversaire mooy koy bokkal terrain. Ñun on ne boxe même pas dans le même ring.
Ah bon?
Du ñun ak ñoom. Te bu ñu demee au soir du 31 juillet, di nga toogaat fii ni ma waxoon nga ma ko.
Oh. Incha Allah.
Non, gis nga kenn du gis pee naan deux bee mën a daw.
Dëgg.
Ñun dañ leen a jiitu sànni caravage ba.
Mais dañoo gis ni Sonko ñi ànd ak moom dañoo déterminé. Ñun ñu ngi gis fii ci Afrique du Sud.
Waaw waaw.
Ñi ànd ak Ousmane Sonko dañuy jël seeni 100 rand, seeni 200 rand, seeni 300 rand di ko dajale, di ko jàppale seen leader.
Waaw, léegi nag kooku noonu ñoo ñu def loolu laa yërëm. Xam nga lan moo tax? Parti bu ñuy cotiser séddoo cee mujj ëllëg.
Ah bon?
Ah, natt la de.
Waaw, maanaam dina am ku mus a teggi.
Te xam naa de natt moom ñëppay tekkee lu waaye natt danga ko tegg. Man yooyu moom duma ci wax, mais dama ne la
Ok.
El Hadji Macky Sall bi mu ñëwee kenn nattalu ko. Sénégalais yi ñoo ni kii la ñu soxla. Te sincèrement parler, d'après ce que j'ai vu ak ay réalisation am, ah, ku dem Sénégal xam ne waa ji daa jëf lu leer nañ. Jant baa ngi nii nag, lu jant bi du ma ci xuloo kenn. Boo demee Ndakaaru nga xam ne mooy capital, xatoon daf ko désenclavé yóbbu ko Diamniadio. Sànq maa ngi naa ne état continuité la, mujjiwul poussé bi rek mu réer.
Dëgg dëgg.
Te tey boo woon Abdou Diouf, woo suñ mag ñu baax ñi, bu ñëwee Sénégal dinañ laajte fii fana. Mais nit ki nag su bañee rek bañ na. Sincèrement parler, ak lu ñu mënti wax, lu ñu mënti wax, am na loo xam ne du ma ko wax, mais wallahi laa lay giñal, Ousmane Sonko mii gars yi di wax daan Sonko mu sell mi ak Sonko mu lii, buñ ko joxee réew mi lundi mercredi ñoo ko joxoon ñoo koy saaga. État dafa am ay réalité. Mais Sénégal ku la ne yow Sonko mën nañoo def ko ci 2 jours, mais boo dee ñetti sax yow, mais bu ñu sonal quoi tamit. Sonko lu muy defar, ku mënta diriger domaine looy defar?
Ah, ñoom gëm nañ ko de, ñi ànd ak Sonko gëm nañ ko te gëm nañ.
Waaw, ino bi ñu ko dugalee ci kaso bi ba génn ko muy def ñi ñaar loxo mi ak lami, mais gars yee lu doon yuuxu. Xam nga Sénégal dañuy jey ginaar la coon sekk ne woon dañu leen jey ginaar ba muy mbëkkee.
Dëgg la.
Sonko lu mu jël ci élection yi, lan moo tax mu jël ko?
Troisième. I don't know.
Ah non, I don't know, déedéet, parce que Ablaye Wade ay nitam dañoo boycotté. Te bu gars yi fàtte benn affaire, Abdou Diouf PS dañ téye réew mi 40 ans.
Waaw.
Abdoulaye Wade ñëw ñi leen pourquoi pas 50 ans pour le PDS. Mais kan mooy Macky Sall?
PDS.
C'est un pur produit de Abdoulaye Wade. Gis nga yàlla nañ fi déegi bàyyi Sonko. Gis nga lu koy dal ci élection yi, te Sonko naa la fii na nga ko takk, il ne sera jamais président. Xamal tamoo la ko, il n'est pas présidentiel. Benn ñaare bi mooy Sénégalais bëgguñu fitna, Sénégal dafa am yërmande. Mais naka ngay reyloo ay doomu jàmpare bëgg ko jin état?
Ne da nga gis ni Sonko moo leen reylu.
Yow soo may waroon ma dem xeexi ñu rey ma ku ma reylu moo tax ca Walfadjri nag kaa leen xeex ba pare. Li gën a garaaw, rapport yu perte yi, ay Karim Gueye ak non ay trian, ay dóorkat. Simon ñu ngi ko dégg barki dem ci affaire passeport. Kilifa damaa perte numéro, ñu ngi ko dégg ci affaire ay yóbbuwaate visa. Li ma la wax sànq, kuy ngeem bu jot la woo doo boo ci tax. Ñoom ñëpp xam naa leen ay dóorkat lañu. Fata sama xarit la, maa ngi koy nuyu de passage. Dafa toog benn jour fu malaat ñëw ñu nuyonte kii, mu ni mbig bàyyi ma ak ñi waaye xam naa leen parce que bokku ci yooyu. Loo ci gis lan lañ koy el présidente. Gis nga bëri ko ci mbattal da nga ciy teg sa loxo te luy dem ànd ca.
Ok.
Mais ñii di wax ñii ñëpp ay naan la ay non dunoo gëm suñu réew, barke alxuraan gëmuñu dëkk bi. Am na ci koo xamante ne si kilifa bi ngay dégg ni tey woo naa ko téléphone war ko paas sama leader mono bàyyi benn gisante quoi, parce que yoruñu, dañoo sonn, dañuy nekk ci kaw di teel teel ji, boo leen wooyee ngoon gu ñu ñëw.
Bàyyi bañ gisante, ça veut dire dara dugg ba pare.
Waaye réew mi koy jox muy bañ.
Ok.
Sonko ngi ni ñu koy cotiser. Jaay ko te gerte caafee ku ne booy sàcc di ko cotiser muy téye, lan moo tax delloo ko yóbbu leen ko seen kër yaay? Du patriote la, ndax defu ko? Ah déet, ku ñu cotiser.
Doy na waar.
Ah déet, xam lu mu waroon wax. Ah nan dem ak suñu te booy nag am na ci ñu ci yeewu de. Parce que fan yii maa ngi dégg ñu naan nemmeeku tur bi xaas ba da cee noos. Booy naan xaas bi da ngaa dégg ku la wax nemmeeku tur bi xaas bi fii la jaar wala fii la jaar. Mus nga yow journaliste nga, mus nga dégg kenn ku taxaw daa ne vraiment après biñ defee nemmeeku tur bi ana xaas bi fu mu jaar?
Musuma ko Musuma ko dégg, musuma ko dégg. Xëy na information yeeg si aussi.
Te attention, yow falagul na ngay bëre di daan. Yow bu la waa réew moom faree ñëpp ngay daan. Man bu ma ko gisaatee Sonko moom, Sonko man lu ma koy soriloo rek lay def.
Ok.
Déjà nekk ci mbedd bi di bëre bay daan, yow am mbër ku koy jox réew? Non, dama laaj ku lay laaj sa réew bëgg di yellu di daan. Am na signe yoo xamante sax nit ki bu la ko wanee da ngaa war a daw, waroo koo xaar bay wax ak moom. Ci lu lay dégg affaire mœurs, affaire taat, ci lan lay dégg ci affaire bëri, affaire ñàkk faar, ci lu lay dégg fitna. Te li may wax ne sus ma ko, moom moo ne woon ñi fi mus a jaar ci état bi dañ leen war a fuselé, rey leen. Lan mooy fuselé? Rangal leen, dóor leen ay bal.
Ok.
Tey nga tourné, am na benn vidéo bu génn ba ki dem, ànduma ak PDS, ànduma ak PS. Kan lay àndal nii? Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj.
Non, bàyyigul Aïda Mbodj, daa jommee. Xam nga Sonko lu ko dal?
Non, coalition lañ def ñoom tamit comme ni ko waa APR defee rek.
Waaw, non, coalition ñan ngay coaliser? Aïda Mbodj du produit Ablaye Wade?
Ok.
Nekkul ci grand parti yi?
Ok.
Ñi ngay dégg ay Khalifa Sall ak ay Barthélémy Dias fi nekkoon de PS. Du ñooña fi nekkoon?
Waaw.
APR da yàggul. Te ñoo nekk au pouvoir.
Waaw.
Mu ñëw sos ay sosam, yàq deru gars yi, Yàlla weer ko ci Adji Sarr. Te Sonko dafa mën a fen, c'est le plus grand menteur de la République. Li mu fi doon wax gars yi jiw ñu ko fi ay waxa bi ay kii mu dem Touba day jébbalu. Te ñëwee foon bu ma faloo ay gàmmoog ay yi dafay jeex, yooyu yëpp moo ko wax.
Waaw.
Mais nit ñi bu ñuy fàtte quoi, bu ñu sonal, nan bàyyi ku ci jommi rek daw wéeru ci murid wala tijaan yi. Ñooñu loolu yëkkatiwu leen. Sonko na Sénégal ay yow te xam ne kii oto bu yàqu la rek, garage la jëm.
Ok, ñu jóge ci loolu, ñu bàyyi, ñu jóge ci Sonko, ñu ñëw ci candidat bi nga xam ne moo waral waxtaan bi fii ci Afrique du Sud. Candidat bi ñu war a tànn te tànn guñ ko, bi APR wa tànn.
Non.
Te militant yëpp toog di ko xaar.
Non, loolu moom yóbbante galgal ubbul làmb.
Dëgg.
Te ku ne xam na ne son excellence président El Hadji Macky Sall, guddi yi ci Sénégal, ba ci baayam Abdoulaye Wade bi ko jàngal politique, Macky daf ko dépassé ci xam-xamu politique. Bon, nit ñu léegi loo ko bañ bañ nangul ñi noppi dafa mën, noppi dafa gudd te ku mën a daw la.
Dëgg la.
Te Macky macha Allah doxandoowul ak ñoom sax. Xoola gàcce te heure bu ñu ko songee daanu. Xoola barki démb li leen dalate. Yow yaa nga jóge ci affaire yi taat, waxatuñ ko, nga dem ci affaire lan, liste parrainage, ma liste électorale, parité du moins, maanaam parrainage parité, benn góor benn jigéen, nga ñëw def ca suuf ñeenti góor ba pare bëggatu na ñun ko, mais attends.
Jiñ ko état.
Non, nan waxante dëgg tamit.
Est-ce que état loxoom dugg ci tamit?
Maas, non, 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 ku ne Barthélémy Dias nee na dañ amoon seen mandataire.
Ok.
Mansour Diop Zik FM.
Waaw.
Sama xarit la, maa ngi koy nuyu de passage, mais dama koy sax mere des fois.
Marché boobu kan lañ ko jox?
Waaw, baal ma, marché ban?
Marché defar liste yooyu.
Ah mais tey bureau de vote boo dem par exemple, say mandataire dañ fay nekk.
Ñoo fay nekk, ñoo lay teewal.
Fa ñu demoon ñoom pour def loolu, wallahi seeni mandataire ña nga fa.
Ok.
Xam nga luy problème bi? Am na ay audio yu ma jot sànq sama téléphone. Ay gel di attaqué Khalifa Sall naan moo leen jaay. Ba xam nga politicien la di ba naan sax la ko génne ca kaso ba, waxuñu ko. Khalifa dañ koo bàyyi. Est-ce que yaa ngi comprendre? La tax ñu bàyyi ko nag du ma ci avance parce que man jullit laa, xaw ma. Macky Sall jullit la, ñu ngi naan la tax Macky Sall, mais Macky Sall ku sa yaay dee wala sa papa dee bu amee accès da lay jaale. Rama Macky, sama xarit bi nekk Pikine te Wally Seck di ko way, biñ koy ngénte peut-être Macky mënta woon ñëw, mais ministre yëpp a ñëwoon. Est-ce que yaa ngi comprendre? Abdourahmane Fall, doomu surtout kii, surtout Labat Fall bi, surtout Labat Fall bi ngay dégg Pikine, sëtam sama xarit la. Moom mooy militant au premier APR. Bi muy ngénte Macky Sall dafa ñëw ci ngénteem. Am na loo xamante ni si entre nit ak nit la, ndax Macky Sall dina lakk ñu baree bare. Sénégalais moo soxor. Fii lañ nekkoon, waaye dina war a am jabar président boo xamante ni si non non day taal cuuraay. Waaw, Yàlla indi la Macky Sall mu fay la Marème Faye Sall di def social, di taal cuuraay, di togg suppu kànja, di xin ak maa fekk suppu kànja dama daal looy waxati.
Dëgg la, dëgg la.
Lii nga wax nag ci ne carrément tànn guñu suñu député, ñun tànn nañ ko, tànn nañ ko.
Ok.
Mais am na loo xamante ni si chaque chose à son temps.
Ok.
Ñun dañ lajj ay élections yu bëree bëri fii.
Te Macky Sall ku ne xam na ne.
Léegi à base lajj boobu, balaa ngay continuer. Lu waral loolu? Loo gis ni moo waral lajj boobu?
Waaw, fa laay ñëw. Parce que ñoom bi ñu période bi ñuy lajj ak la ñuy lajj lépp, moom waa ji ma ngay gañe fu mu war a gañe.
Dëgg la.
Xëy na ñu ko représenté woon fii nii, peut-être am na lu naan bërëbu dajul suuf.
Da nga ne ñi ko représenté woon, pourtant ñi ko représenté woon ñoo fi nekk ba tey.
Waaw, ba tey xam man tamit gan laa ci dëkk bi, 5-6 mois laa fi def.
Mais tamit ku ràññeeku nga ci seen biir.
Waaw, mais d'accord.
Macha Allah.
Waaw, mais benn affaire dafa am. Mooy tey li ma jàpp te gëm ko, mooy mbedd mu mag jaar dee, bu dekkee tegg fa du ko jaaraat.
Dëgg la.
Xëy na ñoom tey lu tax boobu ba léegi ñu tekk, am na lu ñuy liir. Te après avoir lu ces trucs là, dinañ teg lu leer nañ, parce que élection yii nii man dama am yaqin ci ne dañ koy gagné à 200, à 1000% sax, pourquoi pas.
Mais élection yi 2 mois moo ci des ah.
Wallaay bu ne woon suba la, lu ma tëddee damay nelaw, ndax xam naa ne ñi fi teg mat nañ ko te mate nañu ko ba pare, yéenante nañ ko ci seen biir. Muy son excellence Modou Fall, du ko baax, ma koy nuyu. Talla Fall moom, wax dëgg Yàlla, ku degg sa bàmmeel, man turam laa njëkk a dégg ko moom, ndax toog naa ci ay nit ñu koy tudd Cochrane. Maa ngi leen nuyu de passage, sama gars yooyu di tudd ay social yu muy def.
Dëgg.
Yaa ngi comprendre bu ñu jàppee nit ñi ni mu ciy doxee. Donc Silla, li ma doon wax sànq.
Nekk Mozambique.
Ku non Mozambique na nekk sax ba Zimbabwe, xam nga la moom solo sénégalais la.
Waaw.
Te li am solo ba am solo mooy représentativité bi. Tey sénégalais fu mu mënti nekk ci àdduna, bon, représenter sa gox, teewal leen.
Dëgg la.
Silla tey fu mu mënti nekk tey, bu ñu ko sampoon, man je serai derrière lui. Xamal tax nekkuma ci ginnaaw de, ci ginnaaw Macky Sall laa nekk. Beneen bi mooy benn ndab la, ñun ñëpp fa la ñuy sotti.
Maanaam daal képp ku fi Macky teg rek yaa ngi ci ginnaaw.
All right. Bi ci toppit, may nuyu de passage Maguette Ndaw, le coordonnateur
de APR.
Waaw, fii ci Afrique du Sud. Macha Allah, mu doon nit ku baax, ku serviable, ku ne tekk ba pare di njiit.
Dëgg la. Ok, sama gars yi ñu ngi ñuy signalé ñi li ñu dese ci waxtu bariwul. Bëggoon naa nga ñëw ci affaire Dubaï bi nga xamante ne yaa ngi woon ci milieu showbiz bi balaa ngay.
Waaw, ba ba Waaw, Maguette Ndaw moom, li ma ciy wax rek moom mooy nit ku baax la.
Continuer sa Maguette.
Te wax dëgg Yàlla, bu ñu xamantee yàggul. Te macha Allah, mel na ne xamante nañ yaa 10 ans, te lu ma ko jàppaloo mu jàpp ko, lu ma ko laalloo mu laal ko. Ba ci LFTV bi maa ngi ko ciy woo. Élection yi, Maguette, maa ngi lay dagaan. Benn set, ñaar, ñett, whatever loo ci mën ci def, jàpp ko ci ñun door LFTV nga indi ko pour affaire bi gën a siiw ci àdduna bi.
Waaw, seen télé la de.
Yaa ngi dégg, di ci invité aussi Alex. Alex, wax dëgg Yàlla, je n'ai rien contre lui, mais maa ngi dégg tamit lu baax lu muy def.
Waaw, macha Allah.
Man ginnaaw rek kenn nenu ma, kenn moom ma, sama poids bi ci suufu Yàlla bi laa koy teg.
Dëgg la.
Wallaay xaw ma Alex, bëgguma ko gis, parce que xamante wuñu, mais nopp amul kibéer. Donc loolu muy def du ay Ousmane Sonko wala Macky Sall, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ba mu am xolu du ko defal ñu mu koy defal, te mu bañ cee séntu dara nag, ndax lépp looy def li ci séntu leneen la nga cee séntu rek nga ci am. Mais Yàlla ji tax mu koy def, bu ko dee def it Yàlla rek la ci am. Jamil bi ñu xamante yàggul, ñu ay gars yu baax, ay ñoom Matar, gars yi nekk suñu parti bi, ñoom wax dëgg Yàlla maa ngi leen sant di leen gërëm. Mais balaa may ñëw ci Dubaï, maa ngi woo Sénégalais de l'extérieur yi nekk ci Afrique du Sud.
Dëgg la.
Encore une fois, on m'a dit que ni fi ay daayira am nañ fi, ay association am nañ fi.
Dëgg la.
Ma leen di ñaan ngeen dem adhérer ci association yooyu, te association yooyu ña fa nekk ñu jéem a dem envers les Sénégalais de l'extérieur, parce que dégg naa fi ay nit yuy dee di sonn, ñu leen di ketal.
Dëgg la.
Te tey xaalisu association boobu fay nekk, pour man war nu na gis benn waay bu business am daanu, ñu yëkkati sa as lëf lebal ko pour tendraat ko laa, mais nekkul loo koy may, parce que chance kenn du ko nox nit ki ñaari yoon.
Dëgg la.
Saa waay kat, comme ça affaire mi ngi daanu, ñoo la lebal lii, may na la 3 à 4 mois nga def départ, après à partir du cinquième mois nga commencé verser, même bu dee 100 rand, yàgg-yàgg doo koy fay.
Dëgg la.
Foofu ay nit dañuy jàppalante, parce que lu ñu am Sénégal lay delluwaat.
Surtout.
Mais nit ki boo ko dimbaliwul ba mu feebar ba laatikaaf ba dee, nga jëlal ko billet avion, c'est man day Yàlla ba ma fi dee de. Te ñaanuma fi Yàlla yàgg ba fi dee, mais man bu ma fi loolu naree def dal, bu ma kenn jëlal ay avion pour yóbbu ma, parce que nit ki bi muy dund dimbali woo ko, bul bàyyi ba mu dee nga koy dimbali.
Dëgg la.
Donc na gars yi focus ci loolu noonu. Daayira yi, gars yi doole leen, parce que dégg naa seen liggéey ñoom tamit. Di nuyu sama góor gi Passima.
Sëy.
Waaw, xaw ma ko nag man.
Mamo
Passima laa xam, donc moom laa mën a wax. Donc so damay sànni xeer rek, xam nga mooy loolu, pas opposant, copain PDG LFTV. Donc mu ngi def liggéey ba mucc ay. Donc may ñaan aussi sénégalais yi nekk fii nañu yéenante jàmm encore une fois.
Surtout.
Man gan laa ci seen biir, mais yi may dégg sax bugguma fi xarit, pour dire vrai, parce que yàqalante bi Xañante bi, jaay nit pour ñu rey ko wala dara, yooyu amul sens.
Dëgg la.
Nit ku lu mu am yéene ko ko te Yàlla rek tax, ndax ñun tey waa réew mi ngeen ñëw xaritowuñu ak yéen, gëmuñu leen. Ñun ci suñu bopp ñoo war a gëmante.
Dëgg la.
Parce que naar boo ko laalee naar jug, joolaa boo ko laalee joolaa jug, tubaab boo ko laalee tubaab jug, mais Sénégal rek ngay laal mu taxaw fële naan maa ko yéene. Nanu raxasaat xol yi te xam ne ñun ñi fi ñëw fii jiit na suñu dund pour Yàlla boole ñu.
Dëgg la.
Donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, mais Dubaay googu nga wax, li ma doon wax ci valeur yi moo fi moo ci dellu saat, parce que wax dëgg Yàlla man lépp laa gis, mais lekki day, ah, ay day la, ay day la.
Waaw. Moo ci dellu si waat. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Non, su ma la nee sauce la wala pomme la, fifi da nga ni ci biir mataan bi ku mën a fen la, ay pomme la ñoo ko gis.
Mais loolu lu tax ñi koy def loolu, lan moo yow mi nga xam yaa ngi woon ci milieu showbiz bi, lu waral loolu? Ñàkk valeur bi la, wala ñàkk éducation de base la, wala bëri bëgg-bëgg, wala bëgg a bokk la, wala lan la?
Non, xam nga ndeysaan Sénégal lu leen dal, li ñuy wax bës def leen sonal.
Waaw, mooy bëgg a bokk bi.
J'ai un copain boo xamante ni ci bu daan génn soirée day àbb yére, àbb dàll, lépp da koy àbb, dem ci soirée yi di buloo, nee naay day buloo
Ok.
buy tiit di dee. Xale yu jigéen ñi ci baree bari seen ndara paan yi ngeen ndara paan laa mën a wax, dara desu ci xamal tax non valeur jigéen.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Mos naa def benn son ndee la benn gel bu ñu biiraloon ci genre affaire yi ni la ko daloon, mais ndeysaan li leen ko yóbbee mooy bon. Man mus naa xalaat lu ne ci àdduna, lu ne biiral, d'accord, Yàlla bëgg ko de, mais lekk day te mu leer nañu ñii ñuy lekk neexul, ndax di lekk loo xam yaa ngi yuuxu. Barki dem am na benn Congolais boo xam septième étage la wàcc daanu xaru ci biir néegu hôtel li cëppeeloo daanu.
Dëgg la.
Am na xaas boo xamante ni boo ko dee lekk, yow mi koy lekk sax xam nga ni maa ngi lekk lu may lor. Sincèrement parler, fifi lu ne xalaat naa ko mbon gune, mais ay day non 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 yàpp yu nekk fi.
Sama gars yi, toujours yéen a ngi RFTV, ah, LFTV Diaspora ngeen nekk, ah.
Coon Sekk neewoon na, Coon Sekk neewoon na li bay dundee, yal na ko Yàlla yërëm sama papa jooju.
Amin waaye amin.
Waxuma ko pour gis Waly Seck, Lamine Naar taawam sama xarit la, mais coon man sama xarit la woon, te sama nijaay Maar Diop moo taxoon ma xam ko, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexañu.
Macha Yàlla ko Yàlla yërëm te yéex ñu,
Te su ma jumulee deewam sax maa ko njëkkee ak ay njabootam.
jéggal ko ay rëcc rëccam. Ndeysaan.
Du looy nit di yomb a gëm nag, mais 6 heures du matin bi ma koy wax booba Waly yeewoogul, Lamine Naar Italie, wallahi maa ko njëkkee ak deewu papaam, pour dire vrai. Mais maanaam lam da wax naan bëy la muy dunde ba sax sikkim te yorul kenn bor, bu goree mën a caa ko ne ba dee.
Waaw, ñooñu ay bibliothèque lañu woon.
Mais sa baay ak saa yor na nga ni màgg nga dem ba nekk ci 25 ans nangam sangam, yow lekk ko woon ay day ba yor benn at bi lekk day pour lan? Alalu àdduna da koo jar, boo lekkee day li ni mar di nga dee nag.
Ah, mais buzz bee toll foofu.
Bësu day
Ah, buzz bi, snap yi, soirée yi, batterie yi, ah, iPhone yi, yooyu noonu.
ak ay iPhone 13 ndeysaan. Man de barke yonent bi kenn dàqu maa gën a bëgg lu baax, kenn gënu maa bëgg lu neex, mais billaay bu ci ay day desoon ma dellu yomal xiyaam.
Ah, kon nag sama gars yi, yéen a ko déggandoo, toujours yéen a ngi seen émission ñu, comme temps bi jeex ñu ko signalé.
Neen amul nga leen ñu bàyyi lekk day jigéen comme ñoom.
Ok.
Am na message boo leen war a lancé.
Def nañ ci émission, def nañ ci benn jàngat bu xaw a yaatu yaatu. Kon nag fi ne nii, waaw.
Waaye nag Olof Njaay dani kenn du gërëm ki xam taal bi ki taxañu woon toog.
Dëgg.
Tey honorable Bokar Sy, lu njiig njaaga mooy njaag, ndax dafa ñàkk kiñaan. Ndax Bokar bi ma ñëwee cëpp ci dëkk bi, li naan da nga yar sa doom, ñeenu ma ko kenn, def ci moom li nga war a def ci moom, mu màgg xool diine mu neex ko mu jëm ci ibaadu yi wala imam ya, ke banditisme mu neex ko bu fu ko diriyaa romb du ko fa bàyyi, ñooñu rek lay bëgg di àndal.
Dëgg la. Mu dem ca. Waaw.
Mais man bi ma ñëwee gis samay naataango politique, rawatina nag parti bi ma bokk mi benn bokk yaakaar, Bokar Sy yaatal ma lool, ib ay xolam, ma fekk fi nag ay nit ñu baax a baax a baax a baax, macha allah, ñu yaatu yaatal ma ci seen biir comme ay jamil gars yi nekk ci suñu parti bi.
Sama doom bàyyi la.
Maa ngi remercier aussi de passage ñi ma fi indi, sama papa Alaaji Ñang, Assane Ñang ak Maysa Ndiaye, ku baax la, Baye Fall, waaw mooy Paul Maysa Ndiaye moom xam ngeen ko, xarituloo El Hadj Seck.
Paul. Chéri Ndeye Cissé.
El Hadj Seck wax dëgg Yàlla ak waa daayira bi te Moustapha Gueye ak waa Cochrane yi njiit la di Buuba ak Abdou, maa ngi leen di gërëm di leen sant parce que vraiment rassemblement bi Sénégalais yi def rek man doy na ma sëkk quoi.
Waaw. Macha Allah, Buuba Badiane.
Buuba Badiane moom tamit non wax dëgg Yàlla man dafa am lu ma gëm quoi, mooy teraanga du tuuti te ku la ko lebal bul ko fàtte.
Bu fi amul woon mu ñaaw. Dëgg la.
Tey fi ngay jëlee diiran du ko envoyé say waajur, ki tax nga am ko boo jullee ñaanal ko. Et li may wax toujours, c'est nous dans nous et que sans nous y aura rien que nous. Ñun ay Sénégalais la, nanu màttante, nañu gerante, mais kenn ku si ne boo wéete sa néeg xam nga ne sama moroomu Sénégalais bi tey bu ma doon néewal deel mu fekk ko jaay bakkanam.
Waaw.
Ñun loolu la ñu Yàlla binde, mën nañ xeex nag suñu biir, mais kenn ku doon laal keneen, keneen ko dana jóg, parce que xoolu Sénégalais moo mel noonu. El Hadj Seck it encore une fois maa ngi koy gërëm, Parce que man joobeeg la, xaw ma lu mu doon, xaw ma fi dara. Wàcc liggéey la def ni ma ak dee naa de, mais lu ko jaro ko jar. Ndax LFTV gii hélas noos na fi tey nag, dëgg neexul. Encore une fois maa ngi leen di sant di leen gërëm. Bu fekkente ne wax nañ fi dara lu jàdd, ngeen jéggal ñu ko te xam ni nit ku matadi moo doon wax. Bu fekkente ne nag jub na, ngeen xam ne suñu njàmbaar, mais ndimbalu borom bi la. Mais mention spéciale à notre PDG loo ma siré ma ca ndaam. Nee na nag heure boo ko waxee 10 000, 10 000 ren dee na. Donc mais 10 000 lu ma ci jaaxal ba léegi damaa gisagul.
Dina ñëw, dina ñëw.
Mais wax dëgg Yàlla, lu ma ci gën a neex, booy wër teraanga ba dem ci kër loo, sincèrement parler, Yàlla na ko Yàlla yokk. Man dara feesul sama bët. Loolu laa wax Abim Ndiaye démb. Ma ne ko Yàlla na la Yàlla yokk, parce que yaa ngi joué rôle bu am solo ci daayira yi, ci social. Abim Ndiaye sama xarit la, te nee naa ko tamit na jàpp ci LFTV, moom tamit na bokk sax ci ñi njëkk indi t-shirt yi.
Maanaam képp koo fàtte rek mu xam ni xelay fattu, comme waxtu baa ngi dab. Yaa ngi gërëm soxna Daba mi nga xam ne moo jaar ci.
Waaw, Daba, waaw, madame Ñaa Marie bul mer, non, madame Ñaa sama jabar.
Ah ok.
Parce que mën naa génne mu ni kanam gi xàmme ma ko, Daba ma maquillé, moom mooy maquilleuse u LFTV.
Waaw.
Fii daal télé la, télé la cele yi càppaaculi LFTV. Yàlla na fi jàmm yàgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sama gars yi, yéen mooy seen émission Nasaf, mu ñi doon dalal Big Makhtar fii ci LFTV Diaspora. Sama gars yi dañ doon def émission waxtaan relax kese, ñoo xam ne lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng nga xam ne.
Te nga ne leen, te nga ne leen.
Technique bi tey El Hadj moo ci nekkoon, El Hadj Seck moo nekkoon technique bi. Toujours suñu caméraman xam ngeen ko, El Hadj Ousseynou Ndo, bàyyi seex yi moo ci nekkoon.
Te ngeen di abonné nag lu na ni abonné.
wax ni ngeen Ah, la vidéo yi te xam ne chaîne bi seen
Te nee leen, nee leen, nee leen nag gisagun dara, lii dañ doon nuyoo si rek pour wane ne Big Matar ngi. Mais incha Allah rabbi, élection yi déggu leen dara de.
Lépp a ngi ñëw.
Gaaw leen abonné, dara bañ a rëcc, incha Allah rabbi.
Bu soobee Yàlla. Kon sama gars yi, peace and love, ñu jox leen dig daje ba beneen yoon.